Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre sur Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bégee, di leen kontaane comme Fallou Tall nu mu koy defee ak yéen saa su ne. Tey nag mbokk yi dañoo ñëw fi nga xam ne moom mooy Tëngéej Rio, ñëw seet si sunu copain, ñëw seet si champion muy Mama Ya, ñu bëgg a waxtaan ak moom. Waaye saa su ne ni ñu koy defee ak yéen, équipe bi la Jo moom mooy nekk ci cadrage bi, saa su ne ñuy nekk ci terrain bi di ko missionné. Seen mbégte rek mooy suñu yitte, moom la ñuy jëlee pour indi leen ko. Moo tax fépp fu ngeen bëgg ñu dem fa rek dañ fay dem jëlalil leen seen mbégte, jox leen ko, muy suñu yitte. Tey nag ñu ngi fii ci Tëngéej Rio seet si Mama Ya ndaanaan bi. Ñii dañoo war di bëre, moo tax ñu seet si leen, xool fan la toll ci làmbam, fan la làmb toll ci gox bii di Tëngéej, ndax en ce moment am na ay combat yoo xam ne war nañ fi génnee bëre ji incha allahu rabbi. Dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi koy suivre. Mama, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, d'abord onze billah bismillah inna wali yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Fallou, maa ngi lay bëggee di kontaan sa teewaay bi, yaag sama xarit bii nii Jo, maa ngi leen di bëggee di rafetlu teewaay bii nii, parce que li ngeen def nii c'est pas évident. Benn xarit laa doon am mu doon ñëw di ma seet si lu bari, mais léegi dafa dem ba ndeysaan jot bi mu amul, muy Lamine Lutte TV. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee particulièrement waa Tëngéej.
Macha allah, tey ñu ñëw jël si la. Ñu ñëw bëgg a waxtaan ak yow ci sa làmb. Mama Ya doonoon ndaanaan di bëre muy neex, mais ñu jékki-jékki Mama Ya xaw a raar ci làmb, ay combat am gëj, lan la?
Waa tey avec plaisir jël si bi ngeen ma ñëw jël si. Aussi may ñaan seen site bii nii dem ba doon ay télé yi télé yi télé. Yàlla mën na ko, am na ko, te dynamique bi ngeen nekk maa ngi leen di suivre, maa ngi gis ngeen di gis mbër yu làqatu woon ngeen ñëw génne leen, loolu yombul. Ñun dañu am cër si làmb, te ku wax làmb mënoo tudd, mënoo bañ a tudd Tëngéej Rio Forever. Xam nga tey bu ñu demee ba làmb ji sooxe fii nii, parce que làmb ji kumba am nday la ak kumba amul baay. Ñun nag yàlla dogal na kenn xàllaluñu, ñun ñoo xàllal suñu bopp. Tey fu ñu yegg si làmb rek suñu jàmbaar ñoo fu moo ñu fa yóbbu. Amuñu papay mbër, amuñu maamu mbër, amuñu yaayu mbër, mais nag ñu gëm suñu bopp lañ. Rawati ñu nekk fekk samay doomu ndey tey, yaakaar naa seen ngëleen ñëpp ñu jóge entraînement, di ñaanal képp kuy lebu, rawatina si département bi am combat, yàlla may la ndam lu kawe sa njort si barke borom Touba. Ñi amagul combat nag yàlla may leen combat. Ku si mel ni man dama am cër si làmb, man dama am cër si làmb, man dama war a bëre, te nee naa ren jii su ma bëreewul damay bàyyi làmb dem seet, billaay wallaay, parce que man mënuma toog 6 ans et demi bëreewu ma. Loolu pour lan? Te tey fii mënoo tudd ñaari mbër Tëngéej te doo si boole Mama Ya. Kon c'est quoi ton problème?
Mais tey Mama Ya diir bi mu toog lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Promoteur yi ñoo ko démarché wul, wala adversaire yi ñooy moytu Mama Ya, wala Mama Ya moom mooy taamu ay adversaire?
Non, taamu may adversaire. Man instant bii nii booy nekk fi di lappi lappi sax, kuñ ma si jox pare naa pour bëreek moom.
Où est le problème?
Problème bi lenn la. Amoon naa fi ñaari combat yoo xam ni yàlla dogal na mujjul antu, parce que promoteur yi bëgg nañ ku si mel ni sama xarit Jaw Fara tëggoon na sama combat, mais yàlla mujj ko antal.
Sa diggante ak Ndiaga Diop.
Waaw, Ndiaga Diop amoon na fi, Kara Doole tamit amoon na fi, mais yooyu yëpp jotul am, parce que si promoteur yi la. Xam nga, mais man dama ubbil ñëpp samay buntu, parce que man su ma bàkkoo day neex, su ma bëree mu neex, man lu ma mënti def su damay indi supporter, te incha allah diiran bi ma toog bëreewu ma nii rek, liggéey naa Tëngéej loo xam ne nii bu may bërewaat dinañ xam ni soldaaru Bamba ñëw na.
Promoteur bu la tëgg du ko rëcc.
Barki Seydina, waxuma ko ngir bëgg a bëre, mais promoteur bu ko tëgg du ko rëccu, parce que dama ko fi liggéey, dama ko fi am si biir dëkk bii. Tëdduma rek nag diiran ma toog nelaw di nelaw nii de. Maa ngi nekk samay business, nekk ak askan bi nag, di leen demal di leen dikkal. Te incha allah ñu bari xam nga lan la ñuy xaar si man, xaaruñu leen lu dul man sama combat. Man dama war a bëre.
Waaw, macha allah, mais tey da nga war a bëree. Tey am na ay adversaires yoo xam ne Mama Ya bëgg na bëre ak ñoom, mais am na ay adversaires yoo xam ne tey ñooñu Mama Ya bëggul bëre ak ñoom. Lan la? Ñoo raw la, wala ñoo xam ne dañoo nekk ci kaw nga bëgg ñu may la?
Non, man taamootuma benn làmb, taamootuma kenn koo xam ni dama naan kii du ma bëree. Man kuñ ma fay.
Kuñ la jox nga
Kuñ ma jox ma bëre, mais nañ ma fay nag, parce que dépassé naa foo xam ni Mama Ya dootul ñëwati di bëre nii rek. Bu dee tur am naa ko, bu dee mbooloo am naa ko, bu dee leneen ak leneen am naa ko. Kon tey Mama Ya doon bu njëkk dama daan dem di wër ay promoteur, sëñ Modou Ñaaw, yàlla na ko yàlla na yërëm, taabal ko àjjana fi def, ay Pape Abdou Fall, maag maam ñaaw, fu nekk dugg nañ fa daan bëgg combat. Xam nga, mais loolu noonu yëpp réccu wuñu ko. Tey fu ñu yegg si làmb rek loolu bokk na, mais tollootuma foo xam ni damay bëgg a bëre rek ñu ni lii lañ lay fay may dem di bëre. Loolu moom ma bañ a bëre sax moom ko gënal. Man instant bi ñu toll ñu chaque année nag ñu wax ma combat, wax dëgg yàlla, mais ay problème mu kase moo tax du ma bëre. Te am na yenn kase yoo xam ne man su ma ko naree bëre, wallaahi azim ma tekki sama ngemb.
Mais adversaire yi day baax.
Adversaire yi day baax, mën na bañ a baax, mais man dama war a bëre.
Tey boo fi limee ay mbër nag, ñu ni mbër yi kii préparé na la kii, mais ku si mel ni Alboury, maag moom combat bu neex la bu bari coow.
Alboury Biram Penda Ndiémé
Barki Seydina Mohamed, loolu askan bi ñoo ko bëgg.
gaynde mer la fanaanoo de.
Bii waaye kooku loolu lan lay mer fanaanoo? Alboury bu ñu tëggaloo ma NMA sax laa ko gën a bëgg. Wallahi azim, man nee naa la su ma bëreewul ren jii damay bàyyi dem def ji NMA, parce que loolu moo tax bëre bi dafa yomb.
MMA mos na ko de.
Bëre dañ ko war a def premier round, deuxième round ba troisième. Bu ñu la daanee ah nga ñëwaat, bu ñu la daanaatee jeex na. Boo daanee ñëwaat daan kee daan la, ngeen dem dañ troisième round. Mais làmb wallahi azim, Aziz Ndiaye ba muy man moom bi mu waxee loolu, man ba ma koy wax waxaguma ko, parce que làmb foofu la toll.
Aziz Ndiaye wax na ko fi de. Ok,
Xoolal yow, da ngay entraîner, préparer 6 mois wala nga préparer 3 mois wala 2 mois, action bu ndaw ñu ni combat bi jeex na.
mais loolu bu amee, est-ce que kase mbëri du doublé?
Waaye kase bi mu doublé mu ñàkk a doublé yëpp, loolu dafa war a am, parce que loolu moo tax ñu xam ku mën. Boo ñëwee première kii ñu dóor la, ñoo boo ñu daan la, nga ñëwaat, bu ñu la ko defaatee nga dem toog xam ni kii moo la mën.
Ku daan ñaari yoon.
Xam nga ku daan ñaari yoon, mais boo daanee kee ñëw daaraat la, ngeen dem troisième round, troisième round ne ku ñu daan jeex na.
Ok
Làmb ji noonu la war a doxee. Xam naa ne nag bu dee grand combat yi moo tax may wax, parce que tey boo ko naree def si làmb yu ndaw yeeg làmb yu mag yi, làmb ji day guddee.
ok
Mais ku xës ba commencé dugg cour des grands combats, ñu war la ko tëggal si combat yi, ñun ñi comme suñu catégorie bi nga war a bëre grand combat wala spécial, dañ leen ko war a def noonu.
ok
Parce que li dafa yomb. Xoolal combat Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo kii bii nii Siteu bi, ñu bari doon ko xaar fu neex, ñu bari doon ko xaar foo xam ne ni tey jii làmb donte dekkiwaat na sax, donte neex na, mais li ma gis si non, wallahi azim, man pour man Siteu démérité wul, Modou Lo jàmbaar la, mais Siteu moo waroon def lépp.
Siteu bi waaw. Ok, doon nañ ci xaar wëlbit gàll. Ok,
Ba démb seetaan naa signature bi, mais rafetlu ma ko.
noo ko gisee ci nu mu communiqué?
Wallahi azim, Siteu ku ko xam-xam ni Baay Faal la, ku ko xam-xam ni taalibe la, nekk nit ju jàmbaar nekk, mais dafa juum nag.
Ok,
Mais tey Modou Lo dafi bàyyi ñëpp ñëw. Man mu faraluma Modou Lo, Siteu laay supporter, ragaluma ko parce que Baay Faal la, taalibe la. Xam nga def wallahi azim, dafi bàyyi ñëpp ñëw may ko sens, loolu yombul.
yow da ngay waxal yàlla. Ok,
Siteu bi muy bëree ak moom, ñëpp dañ ne warul bëree ak moom. Si Modou Lo dafa ragal, parce que am na ay yeneen adversaire yu potentiel yu Modou Lo waroon bëreel,
ñi nee nañ sax dafa daw Tapha Tine jël Siteu.
mais dafa waroon bëree ak Tapha Tine.
Ok
Combat boobu moo doonoon combat, mais lépp nii nit di nga am sa nit koo xam da nga koy yéene. Man yéene laa gisoon si moom, moo tax Siteu ci combat bi lépp lu waroon moom moo ko war a def. Bu jeexee nag ba arbitre yi jël décision nii, ñu dem ba tegal leen ne dañ koy jox roi des arènes, na ko ñëw solal. Te bu ko mënee ñaanaat sax ne ko su ma sañoon suñu combat dinañ ko leeral, boobaa Modou Lo dina sawaraat sax pour may ko sens. Mais ni ma gis signature bi, ma rafetluwu ma ko. Wallahi azim, wallahi azim, rafetluwu ma ko.
ok ok, ba pare ñu ne ko sololal Modou Couronne bi mu dem.
Buñ si mën mu ni du ko sol.
Est-ce que loolu rafet?
Loolu déggoo li ma la wax, rafetluwu ma ko. Siteu sama mbër la, Baye Fall la, taalibe la, mais wallahi azim rafetluwu ma ko, parce que bu dul dara Modou Lo na xool sens bi mu ko jox ba te ñoom ay mbokk lañ. Làmb ji bi muy kii, ñëpp dañ ne complice la, ñëpp kii. Kon bu demee ba làmb ji jeex nii, CNG def na, ñoom nee nañ xam ne site bi lii am na, lii amul. Àdduna ñëpp xam nañ, gis nañ, mais li gën a rafet naka ko solol te ñaanal ko, bu ko mënee mayaat sens mu may ko sens. Mais lii man rafetlu wu ma ko, te képp ku si mën a dox pour mu rafet war na rafet, parce que Siteu kenn xameewu ko lu ñaaw, lu baax rek lay dox.
Ok ok
Tey dem nañ ba mbëri si ñu ëppi turandoo mbër si la bokk, kon dafa war di joxe bon exemple. Baye Fall la, taalibe la, sama xarit la, dañuy déggante, mais rafetlu wu ma ko.
ok ok, fi làmb toll Mamaya, parce que dama bëgg bu ñu jógee fii yow nga am combat nga bëree. Tey am na ñoo xam ne tey bëgg nga bëree ak ñoom te ñu ngi ci kaw. Comme que nee nga koo cité day jàpp ne da nga ko préparé, mais am na ñoo xam ne boo leen cité da nga xam ne ñii war nga leen mën a cité. Cité nga fi léegi Alboury.
Adversaire yi ma war a bëreel nii dafa bari. Man ñi ma war a bëreel si làmb nii, wallahi azim, koo si cité, man am na ñoo xam ne sax ñu ngi waaj a bëree nii, bu ñu paree man pare naa, moo xam ñu daan, moo xam ñu daan leen, pare naa pour bëree ak ñoom.
Ci yan date la
Si date yi nii di ñëw nii, yii ñëw nii, ku si mel ni Pokola, maak moom combat la, keneen ki tamit Talfa combat la, yooyu ay combat yu bari.
yi nekk ci kanam? Pokola Baldé, Talfa la am de.
Même Mbaytin gis naa ko mu nekk Géejawaay di ma tëkku.
Non, Mbaye Tine yow moom combat la de.
Mbaytin gis naa ko mu nekk Géejawaay di ma tëkku, yor xaal ji neex rek muy ndellu na ñëw, pare naa pour may ko chance.
Est-ce que du ma ko dugal ci émission bi?
Déggoo li ma la wax, wallahi azim laa la wax, bu la neexee nga dugal ko. Mbaytin ñemewu ma de, yee fee la nekk, xaal ji neex rek muy rëy làmmeñ di rëy gat.
Moom Mbaye
Sama booy yi ñëw fa si combat benn ku doon bëree, ah envoyé nañ ma vidéo yi, envoyé nañ ma vidéo yi, envoyé ma lépp, mais déggoo li ma la wax, man doonatuma fi.
combat bu neex.
Nee naa la ren jii nii su ma bëreewul ma tekki sama ngemb dem xooli ji leneen. Barki yàlla, man làmb dundalu ma, man damay dundal làmb, parce que làmb su ma amee combat li ma siy ñàkk, wallahi azim moo ëpp li ma si am. Barki alxuraan, te mën naa toog yor sama moonin, xam nga, toog dund. Mais tey bu ma amee combat ñëpp dañuy ñëw di ma fekk.
Allo Mbaye Tine, ziar naa la, lépp jàmm.
Yaa ngi en direct ci émission bi, Fallou Tall la, journaliste. Mama yaa laa toogal nii, Mama yaa bu Tëngéej.
Waaw.
Moom laa toogal nii, nee na yaa ngi Géejawaay di ndellu rek ci xaal yeeg fu ne nga wax fa. Boo paree ñëwal ngeen bëre yéen ñaar.
Kon moom xanaa moom jam ñaajo la toog di mbelu.
Ah, mi ngi nii de, moom laa toogal, yaa ngi en direct de.
Man maa ngi saalu Paka Boy la international di entraîner. Man tëdduma rek di nelaw dem mbaytin. Gis naa la sama booy yi dem si combat bi.
Man
Man yaa ma laaj, laaju ma la. Booy yi mani yaa may dégg?
kan
Allo?
maa lay dégg Fall.
Mani gis naa la sama booy yi ñëw si combat mbër moomu noonu.
Waaw.
Xam nga bi ñu ñëwee nga yor xaal ji, xaal ji neex. Ngay ndellu naan mama yaa xam nga yow yàgg naa la, yàgg naa bëgg a bëree.
Ah, combat Cheikh Super Jamono bi, ci combat Cheikh Super Jamono bi.
Dégguma? Waaw. Voilà, si combat boobu. Gars yi si instant boobu lañ ma envoyé vidéo yi sama booy yi waa koñ sama mafia bi.
Waaw. Waaw.
Yow nga ni carrément pare nga pour bëreeg man.
Waaw.
Waaw, man nag nee naa leen pare naa pour bëreeg yow. Fu ñu ko tëgg baax na, bu doonee tëngeej mu gën a neex. Wallahi azim, te boo paree nii mu dëggu nga laaj li nga war a laaj.
Ah, yow li.
Yow xam nga li nga war a jar.
Waaw, yow xam nga léeg-léeg da ngaa wax ci biir wax ba pare. Da nga ne yow nag. Ah.
Yow nag,
Yow nag nga wax de, yow nag.
yow nag lan?
Yow mii nag bi.
Nee na yow nag.
Yow laa la wax, yow nag ndax pare nga? Nag lan? Yow nag yi gars yi di leen tëral fii. Man betuwaar laa doon liggéeyee, nga naan yow nag. Bul fàtte ni man booy man si nag laa aay de, betuwaar laa jaar.
Waaw, moo tax nag nga yóbbu sa bopp ci nag yi. Déedéet, man maa la gën a ay ci bétuwaar ak yow mo.
Waaye yow mbaytin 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 mbaytin, yow xam nga lan la?
Waaw.
Wallahi azim, yàlla nañu Aziz Ndiaye mi ngi ñuy dégg, promoteur yi ñu ngi ñuy dégg, ñëpp a ngi ñuy dégg. Ku bëgg combat bi pare naa pour bëreeg yow, te boobaa di nga xam ne cin bokkul safin.
Waaw. Non, wuy ma, ci ni du musa bokk safen, xam nga la moo tax man fi ma jaar jaaroo fa.
Waaye mbaytin fan nga jaar? Yow mbaytin ñan nga daan ñu ma daanul mbaytin?
Déedéet, déglul, jara moo la daan, maa ko daan.
Mais déedéet, bul ne fi ma jaar, fan nga jaar mbaytin? Yow benn kele nga am muy sa mbot boobu koo si daanul.
Yow jara moo la daan, maa ko daan.
Yow mbaytin, kii nañ coupé ko ñu tourné suñu émission.
Déedéet, mais waxal ak moom, waxal ak moom.
Déedéet, kii la laay wax ak moom, kii bu ko may bës nag waaye.
Mbaye Tine daanaan la de, ay champion la daan de mama.
Waaye yow kii dafa doon champion ba gën ma doon champion.
Waaw, mais déglu ko rek mu wax. Mbaye ñëwal, ñu ngi lay déglu.
Fallou, Fallou, man nar moon sax naa damay jël combat, mais barki yonent yàlla
Waaw. Waaw.
Wéro da ngaa
Muhammad,
Déglu ko, waaw.
feebar.
barki yonent bi laa lay wax de.
Ñu ngi lay dégg.
Suñ ma wooyee léegi léegi nii ma jël Mama Ya ñuus ko bu muy bëgg de, ma xam ne man te moom taxumaa jóg. Xam nga moom boobu ba léegi maa ngi dégg mu naan mbay dina, mbay dina.
Waaw. Waaw.
Léegi daal wuy ma Fallou, ngir jëmmi Serigne Touba, woo leen promoteur yi, nañ ma woo léegi léegi ma jël
Waaw.
Yow
Jeex na, bu jógee fii day taxaw.
avance, barki maam Cheikh Fall.
man nduru nga ma ku ñuy ñuus. Booy respecté ma nag, respecté ma,
Déedéet, yow wax ji yëpp yow dugal nga ma ci kii bi, jël leen avance bi léegi léegi.
mani respecté ma, respecté ma. Yow xam nga ni bu la seytaane jeeyee ba nga taxaw li nga may wax nii, bis bu suñu combat taxawee di nga mere ku la deful dara, parce que looy bañ a dégg dinaa la ko wax.
Léegi daal seytaane amatul fi, amatul musiba.
Yow xam nga ni looy bañ a dégg dinaa la ko wax. Yow xam nga loolu noonu.
Déedéet, yow lu ma bañ a dégg, lu ma bañ a dégg, bu arbitre ne prime ma noq la dem sama yoon, point kay.
Prip waa loolu yeggaguñu si.
Waaw, léegi nag avance bi jël ko, man entraîné wu ma.
Yow loolu yeggaguñu si, man maa la mën, maa la ëpp doole mbaytin, man du ma sa morom.
Léegi ah, léegi nii sama morom nga. Ah, ne jël leen avance bi ma noq la léegi.
Waaw waa kon jeex na.
Mais Mbaye Tine sa waay Sall laa ko fekk de, daa mer de.
Léegi kay jeex na.
Waa yow kii
Barke Seydina Mohamed, dew ma saal, maa ngi bëre bu may liggéey te arbitre bu ne prime ma duma ko daan ko.
Waaw. Mais foo teg loolu?
Maa ko man, maa ko dàq bëre. Man li ma jël ci tournoi mosu kaa jël.
Hey mama yaa, xale bi mere na la de.
la may meree?
Kii bàyyi ko fa muy nekk fa ay coupé téléphone, xam nga lu ma li nga li ma lay wax dina dugg sa biir nopp yooyu.
Yow esa bi fi nga nekk di liggéey moo neex rek sa làmmiñ rëy nii. Kii bul jeexal suñu émission si mbaytin.
Maa ngi nii toog sama kilim teg sama costume toog.
Yow bu bis yow wóor na Serigne Touba laa la bis bu suñu combat taxawee di nga mere ku la deful dara. Dinaa la yan loo xam ne benn yow fii la waa ji jàpp nii bëree loola ba kii daan la jël bu mel ni waaw yow jàllal geen waaye man ñooñu laa bëgg a bëreel.
Xanaa kon man ni ma doon,
Ki la daan nii kooku laa bëgg a bëreel instant
mais yow de doo ma daan,
Mais looloo tax
bii.
doo ma daan de.
nga yeb Mbaye Tine mama yaa.
Waaye ban loolu kii ba ñu waree bëree day tey. Kii ba ñu waree bëree suñu combat maak moom ba ñu waree bëree day tey.
Mais pare nga, moom pare na, promoteur yi
Waa léegi nag
Waaye déggoo li ma la promoteur yi ñoo si des.
ñu ngi seetaan.
Man ubbil naa ñëpp samay buntu.
Jeex na. Jeex na.
Fallou, Fallou, Fallou,
Mama Yaawu nil wij la, Mama Yaawu forever, Mama Yaawu WhatsApp nigga yu el mayer goes is. Man ñëpp
Ay waay.
Fallou,
a nekk sama gannaaw guddi yi ñu toll nii.
Mbay sa waa ngi lay gónd ci angale de.
Waaye yow kii
Fallou, Fallou, man naw luguma, naw tukulóoruma, naw séeréeruma.
Waaw. Ay waay.
Avance bi daal na ñëw léegi léegi.
Waaw. Jeex na.
Barke borom Tuubaa, moom daal na ma ne ni koo xam ne mu ngi toog.
en tout cas daal bu ñu la seesee na nga, en tout cas bu ñu la seesee na nga laaj loo war a bëree.
Waaw.
Xam na attan nañ la seesi ngay laaj loo xam ne sa kase àggul foofu.
Barke njool màkka, barke njool màkka, maa ngi nii, xiifuma xaalis, xiifuma xaalis, xiifuma lenn.
Bu ñu la seesee na nga wax loo war a loo nañ la na nga fay loo xam ne moom nga war a jar. Xam naa leen nag tey bu ñu nit ñi bëggee ba ñëw di la fëgg nga naan ko di laaj loo xam ne àggoo fa. Waaw, loolu moom pour mu leer.
Yow kay kon yow da ngaa colle, man collewu ma Fall, collewu ma de.
Non non non, Mbaye Tine du def loolu, Mbaye Tine du def loolu.
Yow nag xam nga
Waaw yow nga cóolle,
Mbaye Tine du def loolu.
yow moom maa la nar a duma, Maa la nar a duma la duma yu métti.
yow nga cóolle. Waay, déggoo li ma la wax, yow boo ma daanee ma tekki sama ngemb, xam ne sama wërsëg
Jaajëf.
Barke Seydina Mohamed, di nga dem armée li ko di gas néew yu pare.
nekkul si làmb. Déggoo li ma la wax, yow yaa may yóbbu armée, yow tuuti nga si mbay, yow ku may yóbbu almer mbaytin, yow tuuti waay, bul waat billaahi nag.
Billahi.
Xam nga yéen lii mooy seen problème, bàyyi leen bu ñu kiwee làmb ngeen di waat waat yoo xam ne ëllëg vaar am na de.
Man yow xam nga la moo tax ma lay waatal?
Bul waat, bul waat, bul waat, déedéet, déedéet, mbay, bul waat, waat baaxul.
Xam nga la moo tax ma lay waatal? Xam nga la moo tax ma lay waatal yow? Yow xam la moo tax ma lay waatal?
Waa déglu ko ñu tàggatoo ak moom. Mbay waaw.
Xam nga la moo tax ma lay waatal?
Waaw.
Dama laa mën junni yoon. Fi may taxaw di bëre mbapat doo fa taxaw ba ci bañ lay séentu.
Jaajëf. Jaajëf Mbay.
Man yëkkatu ma weñ dew ma fenn, mais billahi wallahi taala piri di piri di yow.
Man damay yëkkati weñ, damay dem dun, damay dem géej, damay def lépp man.
Jaajëf Mbay, bég naa ci yow.
Man lépp laay def. Yow nag boo yëkkatiwul, boo demul, loolu sa problème la.
Dinaa la noq, dinaa la noq de.
Li ci des après nañ ko eggale Mbay, dégg nga.
Pare naa, nañ la woo léegi léegi.
Jaajëf. Jeex na. Am naa mbégte ak kontante ci yow.
Moo def ay vidéo. Jaajëf.
Jaajëf.
Fu nekk ma neexal.
Ay la combat bi taxaw na.
Waaw, mais promoteur yi ñoo ko dégg.
Ibulaay ngi seetaan.
Déggoo li ma la wax, pare naa ñëpp. Même bu dul moom, pare naa yeneen adversaire yoo xam ne dama war a bëre ak ñoom, samay adversaire potentiel.
Jàmbaar a ngi seetaan. Macha Allah.
Man nee naa la ren bu ma bëreewul damay tekki sama ngemb.
Non, da ngay bëre.
Wallahi azim, man ay po gis nga saal ma nekk nii. Xam nga saalu kan la?
Da ngay bëre.
Paka Boy la international, nekk jàmbaar, nekk nit koo xam ni ku bëgg Tëngéej, ku bëgg Tëngéej.
Waaw. Macha Allah. Paka Boy borom Tëngéej. Waaw, dëgg la.
Gis nga équipe bii nii, équipe am la, mais Tëngéej FC tamit aussi équipe am la.
Macha Allah. Macha Allah.
Aussi di rafetlu benn affaire bu am solo, mooy Tëngéej ak Azel dañ daje woon, dëkk bi yëpp ne dinañ rayante.
Muy lan? Waaw. Waaw.
Léegi xam nga fan lañ wëlbati ko waat? Nee nañ dernier match bi la ñuy xaaraat, fa la ñuy rayantee.
Ok. Ok. Non, loolu du ci am.
Mais gis ngeen match bi bii passé, non violence la, comme ni ma ko bindee, mu rafet, ñu fair play ko.
Waaw. Noonu lay demee.
Kon bii di ñëwaat, ñi ngi ñaanaat nañu rusloo suñuy noon ak seytaane yi, parce que ñëpp nee nañ dernier match bi la ñuy rayantee.
Incha Allah.
Kon nañ ko defaat fair play te xam ni Azel mooy Tëngéej FC, Tëngéej FC mooy Azel.
Loolu du ci am.
Am na yeneen yu war a judduwaat yoo xam ne dañu war a bokk ndey, bokk benn baay, bokk nawetaan bi nag.
Noonu la demee. Ok.
Di féliciter lébu gi, ndam bi mu am démb, ñëpp kontaan si, rafet si.
Noonu la demee. Ok.
Xam nga mu nekk suñu équipe, nekk suñu dëkk, nekk suñu quartier.
Macha Allah.
Ñi ngi bëggee ñëpp, di ñaan yàlla nag Sénégal jàmm sax fi.
Macha Allah. Macha Allah.
Aussi di sant nag ñu ma daan jàppale si, ñu ma daan jàppale nag laa la wax. Ku si mel ni ma baara, kooku da daan sonn si man, kooku aw ma fayam.
Tàggatoo waale. Waaw.
Ousmane Ndiaye daan na sonn si man. Xam nga boo limee da ngay juum, mais am na ñu bari ñoo xam ne dañ daan sonn si man.
Ñëpp rek. Waaw.
Xam nga di sant nag ñii ma desee, ku si mel ni Ale Sène, kooku aw ma fayam. Tey nu ma mel si biir Tëngéej gii moom la, parce que tey dem naa ba créer société, yor sama société muy kii nii, te gannaaw yàlla grâce à Ale la.
Moom la.
Di sant Tëngéej, aw ma lenn lu dul Tëngéej, rawatina Fass gi ma juddoo, ASEC gi ma tuxu sama gaale.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Xam nga particulièrement Dangu, Tëngéej, Fass, boo limee da ngay juum. Di ñaanal nag sama gaay am combat.
Ñëpp rek. Waaw.
Dëkk bi genn wàllu mbër yëpp am nañ combat.
Waaw.
Ama neex am na combat, doomu Dangu am na combat, Soldier am na combat di ko ñaanal, Sitama men am na combat di ko ñaanal, Sénégal am na combat di ko ñaanal.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Xam nga ñeneen ñi ma yëgul seeni combat tamit, yàlla na leen yàlla na may ndam. Ak Karbala, xam nga boo limee da ngay juum, mais gars yi am combat bari na ñëpp.
Waaw, ñëpp rek.
Maa ngi leen di ñaanal seen combat yi, ñi amagul nag yàlla may leen.
Ñëpp rek. Jaajëf.
Aussi di leen sant yéen, di leen gërëm, parce que li ngeen def nii dafa rëy, c'est pas évident.
Yow sama waay nga, ñoo far. Dëgg la.
Di ñaan yàlla jàmm Sénégal, jàmm Sénégal, rawatina Tëngéej gii nii ñu dëkk di fi yeewoo.
Amin. Amin. Amin waay.
Maa ngi bëggee ñëpp.
Jaajëf gars yi, jàmm yàlla na yàgg Sénégal. Njaay sunu gaal la, ñun ñoo ko moom, ñoo ci àndandoo di joow. Kon gaal gi buñ ci nekkee nañ fexe gaal gi mucc. Bu muccee ñun ñëpp ñu mucc, bu muccee sunuy ëmb day mucc. Kon boo nekkee ci gaal da ngay ñaan yàlla gaal gi mucc, mais bul wax ni naa mucc sama ëmb mucc, déedéet, na gaal gi yëpp mucc, ñu ànd muccandoo. Noonu la demee. Mama Yaa moom lañ seet si woon fii tey Rio. Wax naa leen ko, ndaanaan la, daa bokk ci làmb. Dégg ngeen liñ fi waxante moom ak Mbaye Tine bu école de lutte Mor Fadam. Combat la, combat bu jaadu la. Ñaari njool lañ te am nañ qualité yu bëree te ay ndaanaan lañ. Mama Yaa, dégg ngeen li mu fi wax, ku tëgg combat am dina mobiliser promoteur yi. Kon amatul lenn lu ñuy xaar. Wax naa leen ko, Zarak Vision la, fii la combat yi di taxawee. Noonu la demee. Fallou Tall da koy jëli rek indil leen ko. Mbaye Tine Mama Yaa, combat bu logique la te ñëpp xam nañ ne combat bu jaadu la. Promoteur yi nañ ñëw mu gaaw. Ibulaay day ñëw, Mansour Ba jàmbaar, Baye Ndiaye borom Alburax, gars yi nañ ñëw taxawal combat yi mu taxaw.
Surtout Baye Ndiaye nag, bëgg naa mu bëreel ma kooku, bëgg naa ko bëreel parce que Aziz Ndiaye bëreeloo na ma ñaari mbëru Géejawaay.
Waaw, surtout Baye Ndiaye day ñëw. Géejawaay la dëkk, wax naa ko keroog. Waaw, noonu la demee.
Alain man maa tax mu bàyyi bëre.
Day ñëw.
Alain mooy kiiwu fils de Balla magam, maa tax mu tekki ngemb.
Waaw, ale maa ko xam. Noonu la demee.
El Hadj Diouf bu écrit Balla Gaye, man maa ko bàyyi la ba ñëw dama leen daan. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nit mënu ma toog di ko wax.
Est-ce que Mbaye Tine dina nangu loolu?
Waaye ah moom ah xaw ma di ko nangu, mais Géejawaay mosuñu ma yeb.
Samay xarita fa nekk nag.
Jeex na, noonu la demee.
Sa Thiès.
Waaw, noonu la demee.
Xam nga mafia.
Ñoom ñëpp. Bàyyi, dégg nga loolu. Promoteur yi ñëpp nañ ñëw. Mama Yaa tëjalul kenn buntam, Mbaye Tine tëjalul kenn buntam. Ñi ngi bëggee ñëpp, di leen kontaanee, di leen wax ni suba la 11, Fallou Tall Baye Fall bi moom moo aaye. Gars yi nag damaa xam ne xoola cadeau yi nañ ñëw, waaye gars yi joo gars yi nañ indi cadeau yi tamit. Xam nga mooy loolu, bëggee leen naa leen nu ne, bëggee leen naa leen fu ne, mais indi leen cadeau yi tamit. Gars yi, message yi maa ngi koy gis, nice quoi, mais cadeau yi dafa war a ñëw quoi. Bëggee naa ñëpp, di kontaanee ñëpp. Mama Yaa.
Joyeux anniversaire, happy birthday to you. Yow dundal 100 ans Fallou Tall, dund 111 ans sans ordonnance, sans rien du tout. Yow loo dund rek am na lu des. Borom xolu or bi, borom xolu jamaa bi. Peace and love.
Zarak Vision mooy bomb.
Bégee. Jeex na.